Mbokk yi teewlu seen télévision Siweul TV, am nañ mbégte trop del siwaat ci seen émission bi nga xam ne moo di Café Siweul. Ñu koy amal altine bu jot nag, di waxtaane ak yéen wàllum actualité, lépp yitteel réewum Sénégal. Tey nag ñu am mbégte dalal suñu plateau Ahmadou Bamba Thioune, moom mooy secrétaire général bu UJTL ci diwaan bu Mbacké. Na ngeen ko xamee, UJTL suñ ko tuddee di ndaw yi nga xam ne ñoo féete ci Parti démocratique sénégalais, mu jiite leen ci biir département bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom luy teel parti boobu, waaye actualité bi nga xamante ni mooy yitteel réewum Sénégal ak politique bi ak fi mu toll. Duñ sori dara, dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu noppee ñu dikk ak mu joxtaan bi. Bamba, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ leen, di leen jaajëfal, di amaat mbégte ak contentement ñëwaat fii nga xam ne dama naan sunu kër la. Waaw, man moom ñooñu politique ak ñooñu média daanaka ñoo bokk ndey ak baay. Kenn mënul dem bàyyi moroomam, kii day uti fii information, kii kàddoom ngir mu egg fenn fi faw mu jaar ko foofu. Kon mënuñoo def loolu sant ci yooyu ngeen ñu yombal ba li ñuy bëgg di wax muy egg ci askan wi, di leen ci jaajëfal. Di bëggaat loolu it ci jamono ji nga xam ne moom lañ ñu woo, nga xam ne mën naa ne sax bi nga ñuy woo xam nga ne ñu ngi woon ci ay yeneen, ndax sunu parti jamono ji ni ko waxee ñu ngi di textexaanaat mbooloo mi, te loolu it di jar gaay xam ne tàmbalewul ci semaine bi comme ni ko information yu bari ñu koy jotee, nit ñi di wax ne ci biir xew-xew yi amee la. Octobre 2020 lañ ko commencé, ci biir corona bi tournée bi ak léegi defagum na lu ëpp 2 weer. Kon da ngay xam ne ñiy wax ni mooy xamuñ suivre ñu action Dakar ci biir corona bi lañ ko jeexal. Def nañ ay Kolda, Kédougou, Fuuta, Louga ba ñëw Bawal, jóge Diourbel def Touba, démb moom la ñu def Mbàkke. Waaye laataa ñuy dugg ci waxtaan bi ci biir, dinaa ziyaare sëñ Muntaxa, ñaanal ko suñu borom dëgëral ko, mu guddal aw fanam, ndax day sag ci surtout jamono ji nga xam ne ñun ñëpp gis nañ ne moom waxatuma sax nga doon murit, waaye nga dëkk Sénégal moom da ngay egg ci di ko tiitaroo, ndax it dafa am lu mu jëmmal mooy ci stabilité ci jàmm réew mi. Maa ngi lire benn article démb, am ñu naan est-ce que sax duñ ko jël def ko candidat pour prix Nobel de la paix ci àdduna bi, wane ne koo xam ne la moom moo dëgëral li nga xam ne mooy jàmm ci àdduna bi, ñu jël ci mandarga Sénégal. Moo tax ñëpp ko war a ñaanal mu gudd fan, wér, ànd ak mucc, ñaanal sëñ Cheikh jëmm sunu borom sàmm ko, aar ko, ak képp koo xam ne ñooñu diine nga. Fàttewuma sunu mbokk chrétien yi nga xam ne ñu ngi seen weeru koor bi di carême bi di ko waaj a jeexal, di leen ñaanal ñu génn ci jàmm, lépp lu ñu ci jël ci xéewal ak yiw ñu bokk ko, te lépp Sénégal gis ci boppam ci njariñ ak ci jàmm.
Jërëjëf Bamba, xam naa léegi danañ ñëw ci waxtaan bi. Pape, ma bàyyi la nga nuyoo, ñu doog a ñëw ak moom ci question yi.
Waaw Birane, ginnaaw bi ñu la fayee nuyu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di am mbégte ak kontaan di dalal ci émission mag ji di Café Siweul, di nuyu ku baax kii nga invité tey, ñu war a seq ak moom li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, di jaajëfal ñëpp, xanaa di xaarandi question yi ñëw rek, incha Allah ñu mën cee tontu.
Bamba, prétexte émission bi wax nga ko mooy seen parti ak fi mu toll jamono ji, waaye bëgg naa laata ñu ciy ñëw rek, sànq yaa ngi doon wax sëñ Mountakha ak taxawaayam ci jàmm ji nga xam ne moom moo am ci réew mi. Daa mel ne rek la paix sociale ci réew mi daa mel ne actuellement mën na jox ne elle est menacée, ndax nag luñ mësul dégg ci réew mi ñu ngi koy dégg, xëy na jóge ci ay woy politique di coowal waaso wàcc ba dem ci barabu jàngukaay bi nga xam ne moo gën a kawe ci réew mi, ñu fay dégg coow loo xam ne diggante ay xeet yu bokkut la. Mbir mu ni mel, yow ak sa tolluwaay ci politique noo ko jàngate?
Waaw, loolu moom fi nga daanele mu jëm ci wàllu waaso, damay ñaan Yàlla wax jooju Yàlla bu mu jëm kaw, ñi koy waxtaanee xam ne ñun suñu jàmmi réew dafa am lu Ablaye Wade yàgg wax bi nit ñi daan wax wàllu terrorisme, di wax Yàlla wàllu fitna, wàllu xeexu waaso ci sous région bi, dund yu ñu dund. Ablaye dañoo yàgg wax nañu ñun suñu jàmmi réew loolu loo ko waral, ndax ñun dañoo am li ñuy wax le cousinage profond, mooy pël bi ak tëgg bi bu ñu gisantee, même bu ñu doon xuloo nga ne ko yow kii yow sa buur la, kii sa jaam la, ñu songandoo doon ay xarit. Joolaa bi kal ak séeréer bi, ñun loolu mooy suñu réalité, loolu mooy suñu dundin, loolu mooy suñu chance. Dañuy dund loo xam ne bitim réew dunduñu ko, réew yi am wàllu waasu dunduñu ko, muy li nga xam ne moom laa wax léegi, muy li nga xam ne mooy wàllu cousinage, doomu nijaay doomu bàjjen, dafay am fii fu mu fi egg. Loolu tubaab dund ko, kii sama doomu nijaay la, kii sama doomu bàjjen la, ñun dañ koy dund ba xew yi sax da ngay gis ne ñaan la doomu nijaay ji ma ngay jaamu fee, doomu bàjjen ma ngay fee. Yooyu ñun mooy suñuy réalité. Moo tax ñi nga xam ne ñi ngi yee loolu, da nga dégg ñu naan famille egg, waaye du prospérer Sénégal. Dana wax mu am fu mu egg ñu kii ko. Da ngay xool ci parti yëpp ni ko nit ñi di déggee naan ñi dëkk ci dëkk bii bu ñuy voté kii la ñu bokkal ci wàllu waaso, moom la ñuy faral. Loolu nit ñi ñoo xamul réalité votu Sénégal. Sénégal du votu régionaliste, fii laa dëkk. Sénégal du votu ethniciste, ñoo bokk waaso. Sénégal vote affectif la ñuy def. Vote affectif nag loolu moom c'est normal, lu nit mën a nangu la. Sénégal loolu fi am, mooy dañuy sotle seen doomu gox, dañuy sotle bu mbokk.
Sénégal moo mel noonu te noonu lañ ñu yaree. Te tamit en tant que jullit bi ma doon ak diine boo ma ne loolu lañ jàngale. Boo demee ci Bible dañ koy jàngale, mooy suñu diine dañoo wax ne nit boo bokkee ak moom, même bu tooñee ci mbedd mi, boo génnee yow jàppale ko, waaye boo ñëwee ci biir kër nga ne ko ah yaa tooñ. Loolu lañ ñu yaree, loolu mooy suñu idéologie. Léegi nag loolu bu nekkee mooy waral Macky Sall bu dëkkee Fatick, seen doomu dëkk nekk candidat ba nga xëccoo réew, ñoom ñu ciy demee noonu en tant que suñu doomu dëkk la, affection boobu moo leen di boole. Ñun noonu la ñu màggee. Mais nekkul ne dañuy xool ne kii pël la, kii séeréer la, kii tukkuleur la. Boo demee ci parti yi, ña fa ëpp doole di jëmmal parti yi, parti ba kii joolaa da koy jiite, ab pël nekk yor kàddoom, kii pël da koy jiite, kii de. Sénégal amul loolu. Da ngay gis séeréer bi jabaram olof la, moo tax am ci yéen réew amu fii. Doon séeréer, séeréer ngay takk, doon pël, pël ngay takk, amul Sénégal. Sénégal da ngay doon pël takk njaago, da ngay doon njaago takk olof, da ngay doon. Loolu mooy suñu chance. Moo tax ñi nga xam ne seeni kàddu parfois day am li ñuy wax peer, ñu wax wax yu ëpp, nañuy moytu. Li tax ñuy moytu mooy ñi koy déggee ne leen interprété ko mu egg fenn foo xam ne waru faa egg. Te am na ci ñoo xam ne moom danger lañ pour Sénégal. Madiambal Diagne moom c'est un danger public manifeste dans un pays sérieux. Madiambal Diagne, procureur da ko waroon a woo.
Mais il a réitéré ses propos.
Exiger Non.
Yàggul dara dimanche.
Xam nga dafa yomb.
Ci émission Grand Jury ba mu toogee fa mu toog, daf ko réitéré, wax na li mu wax moo ko wax te il a des preuves.
Non, xam nga mag day am fooy toll ci jamono, dafa am loo xam ne dafa am solo te sang bu baax bi Serigne Saliou Mbacké jàngale ko. Nee na xam-xam li ko war a laytaay ay teggin la. Mag mu toll ne Madiambal Diagne, waxuma sax li muy liggéey métier journalisme, nga war a yem ci informer juste et vrai, mooy li nga am ci information nga yem ci joxe ko, ñun ñu xam ko, ñun ñooy def li nga xam ne mooy interprétation, ñun ñoo ko war def, ñun askan wi. Waaye jàngalekat la kiy éduquer, jàpp naa ne moom mooy war a am li nga xam ne ci li muy joxe mu nekk lu ñu segg ba buy yegg si kenn du ci am loo ciy xebet. Kooku bu génnee yenn baat yi, yéen a ko gisee noonu ba mu war a retiré, contexte la, parce que Ousmane Sonko la, am na fu ñu ko jaar, ñu gëm ne piège, complot pour déstabiliser ko, arrangé wu leen. Gis nañ ne loolu jàllul, ñu ne nañ jaar feneen ci ay affaire yenn terme pour jaxase ko ak askan wi. Loolu du prospérer Sénégal gi ñu ne loolu du fi am.
Madiambal Diagne wax wala nguur gi fi nekk yow Bamba?
Non, xam nga li waral lii nekk débat, Madiambal moo ko bind.
Waaw.
Article bu mu bind la, wax ci waxi conneries yi ay dof. Moom nag ñëpp dañ koo xam ci lenn, mooy dafa ñàkki teggin. Macky Sall ñi ko war a dimbale ñoo ko dimbalewul. Dafa am ñoo xam ne ñoo ko wër nekk ay saagakat, respecté wuñ sëriñ, respecté wuñ kilifa diine yi, respecté wuñ sénégalais yi leen di xool. Sañ a taxaw ci Sénégal ñu leen di déglu, ñuy taxaw di wax ak sénégalais yi, li ñuy wax lépp doon ay kàcc te seeni kàddu amul benn teggin. Madiambal bokk ci nekk numéro 1.
Pape Bamba, naa ñëwaat ci yow léegi. Pape, dégg nga li ma ko njëkk a laaj mooy problème mu waasu ci Sénégal. Wax na sànq de buñ ku ko fi yëkkati tamit du dem, mais nag liñ gis fan yi ñu génn mosuñu ko gis Sénégal, donte li mu wax sànq yàgg na fi, waaye nag daa mel ne xaw ci waajal wala ba tiit ci jot na.
Waaw Birane, comme moom li mu wax rek, foofu laay dikkaat mu gën cee xusandi, parce que tey Sénégal dafa am lu ñu leen doon nawloo, parce que booy xool ñun nawuñ ñu ci maanaam am-am, nawuñ ñu ci dëkk bu rafet, nawuñ ci lu ñu nawoon mooy soo waxee ñu ne Sénégal c'est un pays de la teranga. Tey teranga boobu lan moo ko fi indi mooy tey da ngay gis séeréer bi kaloog joolaa bi, xam nga pël bi kaloog tëgg bi, jàmm jooju am fii ak jaxasoo boobu noonu ba nga xamante ne tey mën ngaa jógee tey ji dëkku pël dem dëkku séeréer, yendu fa fanaan fa, ñu gën a la teral la ba tubaab bi tey doon ñu naw ci loolu rek la ñu doon nawee. Tey bu demee ba loolu noonu ay wax yoo xamante ne amul bopp amul genn, moom laa fi wax keroog ci émission bi passé, ne woon naa sénégalais nañ jël seen propre responsabilité, ñu bañ a jël politique jiital ko, mais nañ jiital seen bopp en tant que des humains yoo xamante ni tey am nañ xel mu sell di xalaat, xam ne tey ji ñi ñu jiiteeg ñiy bëgg a ñëw ak ñiy waaj a ñëw, ñoom ñëpp benn ñoo bokk benn idée bi, mooy ku ci nekk nan ngay fexe ba toog mën a peut-être mën a xool ni ngay gouverner mu neex sénégalais, wala mën a xool ni ngay gouverner tey ji mu neex la yow. Ah mooy li ñu dal nii rek. Kon tey loolu dafa nekk loo xamante ne sénégalais ñoo ci war a jël seen responsabilité, bañ fay nekk di indi ay affaire de séeréer ak joola, parce que lii mosu fay am. Tey ji nag buñ ko naree seetaan nii fi mu nar a jëm du ñu comprendre. Tey beneen question, beneen mbir fi may ñëwaatee mooy Sénégal ñu dañoo am lu kenn amul. Tey ji dañuy toog heure bu ñu xalaatee ne dëkk bi dina tàkk rek, Yàlla dimbali ñu. Yàlla nag fi mu ñuy dimbalee mooy fenn la, sunu mag ñu baax ñi di rendre hommage. Mës naa ko fee wax te dama koy waxaat encore une fois, Sénégal Ñëpp, muy murit beeg tijaan beeg xaadir beeg laayeen yi, soxor baaxul. Nañu jug delloo njukkal ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mountakha, parce que yeyoo na ko. Bu ñu xaar keneen duñu ko defal, parce que tey Sénégal bu demee ba toll fi si jàmm, kàddu yi doon benn, tey lépp dellusiwaat grâce à Serigne Mountakha. Waaye tamit di ci lancer waale benn appel tamit opposition bi, muy parti opposition, muy parti pouvoir bi, nañ ko bañ a opposition bi gis nañ ñu ngi dem, nañ ko bañ a def politique, parce que Sénégal lu mu tëgg rax si përëm. Parce que fi mu ne démb, fan yi passé, démb la xaw ma barki démb, gis nañ opposition bi dem fa yëkkate ay kàddu di gërëm sëriñ bi. Waaye sëriñ bi tamit mat na ki mu doon, parce que boo déggoo ci ay kàddoom mooy lim la wax dafa leer naan ni yar ak teggin lu mu la mayul dara du la ko may. Kon foofu mu ngi leen wax ne leen faruma fii, faruma fi, waaye man jàmm moom ma tax a jug, ndey ji Seex Laabiraan.
Bamba, yaa ngi wax sànq di yëkkati ay kàddu di ko teg ci Madiambal Diagne, waaye mbir mi dañuy jàppale tàmbalewul ci Madiambal Diagne. Yaa ngi fàttaliku ba élection 2019 24 février jàllee, ki fi nekkoon directeur bu Dakar Dem Dikk nee woon na Ila Touba nañ ko def Ila Fouta. Yamuñu foofu, Aliou Dembourou Sow dëpp ci la ci assemblée, ñëpp ci mouvance présidentielle ba tey daan ne ku fi wax président Macky Sall du am ñetteelu mandat, ñun pël yi ñooy jël suñuy jaasi jëflante ak yow. Est-ce que nag waruñu woon a tàmbalee ci ñooñu laata ñu egsi ci Madiambal Diagne?
Waaw, xam nga looloo tax réew li sëñ Cheikh Al Maktoum di wax, yàlla na Yàlla yokk leeram, am solo, mooy bi mu naan réew mu amul justice naka laa faa dëkkee. Réew dafa war a am justice. Li ko màndargaal di balance mooy ñëpp yem, mooy ñëpp yem ci yoon. Da lay leer ne Dembourou Sow moomu loolu nga xam ne moom la wax, bu ko keneen ku nekkoon ci opposition bi waxee du fanaan këram. Lan moo tax mu mësañ koo wax mën a nekk ci jàmm? Mooy daa far ak nguur gi, parce que noonu la Sénégal di doxee, te loolu moo war a dañ. Mooy nga far ak man ak nga ñàkk far ak man, boo wàccee yoon ñu teg la ci yoon. Teg nit ki ci yoon du sanction positive la, day tax beneen yoon keneen du ko def. Loolu lay jariñ, du pour rek noot nit wala dara. Waaye dana am loo xam ne dama koy jéem a corriger. Du ma ne ñun pël yi waxi boppam la, damay jàpp ne moom moo ko wax, waaye pël yi waxuñu loolu. Loolu dama lu may préciser la, pël yi waxuñu loolu. Moom moo taxaw wax waxi dofam. Sénégal am ay bànqaas te am ku ci am responsabilité te war ñoo dimbale, muy procureur Bassirou Gueye. Yenn yi bu amee dafa war autosaisir. Pourquoi? Moom jàpp na ne bu waree autosaisir mooy dafa jëm ci ñooñu opposition. Ku nekk ci nguur gi boo waxee waxi dof dañ laa war a jël ne la lii nga wax lan la, jarul sax mën nañ laa bañ a tëj, nga taxawaat yow mi ko waxoon ne maa ngi jéggul, waaye ba may wax lii laa ci jublu. Ndax ñàkkul ne nit wax moo garaaw, wax mën naa am sax ba mu koy waxee du woon sensu fitna bi ko nit ñi interprété. Ñàkkul ne am na nu mu ko waxee noo xam ne egg na fu mu waroon a egg ci ni mu ko jàppee ci xalaatam. Ndax wax moom ni ko ñuy jàngale wax di waxee rek mooy li nga wax, li nga bëgg a wax ak la nga jàppoon a wax, ak li nit ki dégg, li mu jàpp ne moom la dégg ak li mu bëgg a dégg. Yooyu yëpp nag bu dajee dañuy nangu nit ki di ko may beneen chance mu génn baalu. Waaye loolu nag day fekk ne suñuy organes yi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon di ñu dimbale ba ku wàcc yoon ñu teg la ci yoon. Loolu muy benn. Leneen li yaa ngi naan yàgg na Ila Fuuta ila, xam nga contexte politique moom dina wax loo nit lu ne, ñàkkul ne mer yàgg jàpp ne ñoom ñi ngi fiy def. Ndax yàgg naa wax Macky Sall néew ma milliards yi nga wax ne yaa ngi koy dugal Touba dëgg la am du dëgg de, waxuma ko de, waaye ñun de gisuñ ko. Est-ce que doo laaj ñi nga xam ne yaa ngi leen di jox naan leen def naa assainissement nangam ci Touba, ñu wax la ba xam ñoom li ñu wax anamu, nga def évaluation? Loolu laaj laa ko laa laaj Macky Sall. Xam nga dafa yomb naan def naa fi 12 milliards, 9 milliards. Léegi nag ñàkkul ne ñoom lañ jàpp ne def nañ ko fi. Li yenn woon maanaam mooy bu ñu eggee élection kat Ila Touba boobu noonu dalee na war a servir ci gain politique ñu gagné ci. Mais li ñuy fàtte mooy état bi ñu ko tegee dafa bokk ci ay prérogatives am. Fu war a am tali mu def fa tali, hôpital mu def ko fa. Loolu moom papa juy joxe dépense ci kër ñooyam, loolu ñoo yem. Loolu obligation la. Ablaye Wade def ko, Macky def ko, président bii ñëwaat def ko, da koo war. Ndax li may gën a métti mooy def naa du sa xaalis. Da ngaa jël journaliste yi fay impôt, ñëpp fay taxe, jàngalekat bi, kiy jaay table bi, caaf bi, ñu dajale impôt. Jël na ñun am nañ at mi 4000 milliards. Macky Sall dañoo bëgg nga xalaatal ñu ci fi amul hôpital nga defal ñu ko fa, fi nga xam ne amul école nga defal ko fa. Mais du xaalisam ba mu naan maa def. Léegi nag loolu mu def, lan moo tax jëluñ autoroute boobu yóbbu ko jaar njëkk a def bu Kaolack? Lan moo tax jëluñ autoroute boobu jaarale ko mu jëm Gorée? Parce que liy jaar ci nit diggante Dakar ak Touba moo ëpp, ñu xam ne dañ fiy amee xaalis, moo tax ñu sañ a jël 400 et quelques milliards investir ko ci yoon woowu. Mais bu leen leeroon ne kenn du fi jaar, duñ fi def autoroute bu ñuy fayeeku. Ndax nañ ñoom dañuy am lu ñuy fàtte. Est-ce que dañ fiy jaar duñ fay? Yow boo fi jaaree da ngay fay. Fooy jaar di fay, lan nga ci mën a sukkandikoo nit ki pour mu votel la? Mu amul. Bu fekkoon ne nag la sëñ Abdou Lahad ay jamono taxawoon tax mu ne ku wootelul Abdou Diouf war nga Sëriñ Touba, noonu la demee. Ñu taxaw ne ah Touba gi kat ndox mu naqari mii ñuy naan, li ñuy jënd ci ay bidon moo gën a métti, changé nañ ndox mi, ndox mu neex la ñu am.
Ah, Touba gi kat léegi kër docteur yi moom jafewul, lépp baax na, plateau médical baax na, Touba moom bu tawee dootu taa. Boo foofu sax mën ngaa mer ne ah ay la yéwén nag, waa Touba ñun ñoo fi war a gañe, donte li nga def da nga koo war a def, waaye nga rafet ci njort. Waaye yow defoo dara ci dëkk ba, defoo fa dara, boole ci ña nga fa am ñu nekk say responsable yi, seen làmmiñ yi ñoo gën a rattax, gën a ñaaw, gën a.
Léegi moom kenn déggatu leen.
Waaw, mais ba tey noonu moo amoon bi mu fi ñàkk. Ñooñu buñ ëbbati ko jàpp nañ fee war a gañe, damay jàpp ne seen bopp rek la ñuy nax. Beneen bi du ma ko bëgg a kii, xam naa ne moom ma ko doon wax juum na, te fa mu doon ko waxee daa am lu mu xamul. Xam nga Yàlla dafa am ñaari pouvoir, temporel ak spirituel. Ñàkkul ne daa umpale ne bi muy wax loolu borom dëkk boobu ñaanut sunu sëriñ si. Bis bu ñu demee ba sànq sëñ Muntaxa ni ñu ko ñaanalee mu am taxawaay bu am solo, te loolu da nga wax lu am solo, àdduna ñoo ko war a ñaanal sëñ Muntaxa, ndax ci mbas mi nga jël li nga jël ngir jàppale sa réew, kooku xaarut ñu naan defar naa Touba. Situation bi réew mi jaxasoo, waxuma jàmm ji ci kàddoom, waaye jëlaat jàppale ñi nga xam ne ñoo ci loru. C'est parce que lu Sëriñ Touba wax moom da koo taxawee. Ñoom dale leen ñoom ñooñom li nga xam ne mooy mbiru nguur, li mu leen defal da koo dàq. Dana leen bu ngeen toogee fii lépp lu ñooñu nguur am di ngeen ko am, duñu leen dàq lu ñu sol, duñu leen dàq lu ñu lekk, duñu leen dàq kër yu rafet, te ku ko ci soxla ut si leen. Ñooñu lan lañ soxla ku nit naan defal naa ak defalu ñàkk xam rek. Loolu bu ñu ko xamoon xam ne Serigne Touba mooy fal mooy folli, jafe-jafe yi dootul am.
Pape Bamba, fi ma bëgg a ñëwaat ci laaj ko yow laa ciy introduire. Daa mel ne li dessiné wu ci wàllum politique mooy que ni wax nañ ne Karim Wade faaw mu ñibbisi. Yaa ngi leen wax sànq naan politicien buñ profité, dama jàpp ne nag profité boobu nga dafa am ci mbirum Ousmane Sonko bi coow li jógee, am na ñoo xam ne ñu ngi ciy profité ngir defar seen mbir ba ci mën nañ jàpp ñoom seen parti.
Waaw, xam nga li ma waxoon keroog rek ci laay dellusiwaat ba tey. Daal am na yenn mbir yoo xamante ni pour man chaque jour bu la leer ni dañ ciy dem da nga koy njëkkee. La ma waxoon ci kaw Ousmane Sonko bi ci xëcc bi muy xëcc gars yi da ko war a njëkkee. Tey ji bu fekkente ne Karim Wade day ñibbisiwaat, ñu bari mën na mënuma mën naa bañ a wax ni ñëpp, mais ñu bari dañuy jàpp ne occasion moo teew moo tax mu bëgg a ñëw. Yaa ngi dégg, comme li may wax chaque jour rek, man je parle en tant que sénégalais. Yaa ngi dégg li may waxaat ba tey rek, ku ci nekk am nga choix dem fu la neex, bu la neexee dem APR, bu la neexee dem ci Sonko, bu la neexee dem ci nga dem ci Karim Wade. Mais ak lu mu mënti demee rek, sénégalais nañ conscient xam ne instant bii nii il est temps que ñu jël seen responsabilité, parce que gis nañ li fi xew. Ñaar yi fi xew mooy fi mu ne nii fan yi ñaari coow dong la. Affaire da waaso moo fi xew ak affaire da lan terroriste. Ñu ciy jàpp suñuy doomu réew yoo xamante ne ñu ngi woon bitim réew di liggéey, xam nga ñii ñu ngi woon fii di daan seen doole, nga ciy dégg loo xamante ne pour man jaru ko. Mbir mi ci li sëñ Muntaxa wax, di li sëñ Muntaxa wax ñoom Assane Diouf barki démb, ci loolu laay tënk si waat, mooy nit ki la nga war a am ak la nga war a doon, ala kulli haal danga ci jot. Nga toog li la si jotale nag lenn dong la, nga ànd ak yar ak teggin te nga dëggu. Kon mu nekk politicien bi, mu nekk soit le gouvernement wala ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci opposition bi, nañ xam ne sénégalais yi ñoom jàmm moo leen tax a jug, ci jàmm la ñuy dox. Karim Wade bu fekkente ne war naa mën a ñëw, mais na ñëw, comme li Sonko wax rek, na ko Macky Sall bàyyi mu ñëw moom ak Khalifa Sall ak keneen ak keneen. Yaa ngi de, ah ñoom loolu lañ jàpp, parce que ñoom loolu la, parce que dégg nañ ci kàddu Ousmane Sonko yi mu ne na Macky Sall bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Karim Wade ak Khalifa Sall, ñu def li nga xamante ni moom mooy seen déposition, ñu def seen ñu posé seen doon candidat ci élection 2024 yi. Moo li ma la wax keroog, 2024 des na, kon ku ci nekk mën ngaa bay sa waar ci anam bu rafet, waaye ku ci nekk te mën ngaa bay sa waar wan sénégalais loo xamante sénégalais li mu gëm mooy nga tegal ko mbir boo xamante ne da leen ni dëgg la si yow, mu am ci yaakaar ànd seeg yow. Peut-être nag ñiy trompé ëllëg lay doon, mais sénégalais bu ne am nga droit far fu la neex, muy ci Sonko, muy ci keneen ak keneen. Karim Wade nag comme seneen day ñëw, ah ñu ngi koy wax marhaban bikum, na dal ak jàmm, ñu ngi koy xaar.
Karim Wade ñëwam ci yenn condition lañ koy teg? Ba mu génnee réew mi yàgg na, amaana bu bëggoon a ñëw xanaa léegi ñëw na bu yàgg. Pour yow ñëw Karim Wade ci yenn condition lañ koy teg ba mu war a mën a ñibbisi?
Waaw, xam nga daa am loo xam ne moom xel da koy sax nangu. Xam nga ku naan ku bëggoon a ñëw ñëw na bu yàgg, dafa am loo xam ne histoire da ko war a indi. Karim Wade bi bàyyam ñàkkee nguur gi di la président Abdoulaye Wade, mu jógee bitim réew ginnaaw bu ñu ko convoqué jëm ci li nga xam ne mooy enrichissement illicite. Daa dagg billet avion ñëw, bi mu ñëwee ci kaso bi lañ ko dugal, 38 mois la fa def. Gënalul nit, dafa ñëw rek ñu dugal ko ci kaso bi 38 mois, 3 at ak 2 weer. Bi mu génnee guddi lañ ko génne, dañoo coupé courant Ndakaaru, dagg connexion, dugal ci jet privé génn. Ñun on l'assume, exil forcé lañ ko def, wax nañ ko. Sama turandoo mu baax mi Serigne Touba. Kenn du ne ma biñ koy yóbbu nag dañ ko yóbbu seen coobare, bëggul woon a ñibbisi. Dañ koo jël yóbbu ko 7 at 7 weer ak 8 7 fan xaw ma. Dañ koo yóbbu, dañ koy yóbbu, dañ koo tooñ yóbbu ko. Karim Wade dafa am loo xam ne dafa jar di préciser. Dañ koo jël, à chaque fois dinaa ko préciser, dañ koo jël, neewuñ ko da ngaa sàcc, neewuñ ko da ngaa këpp kees, Jiiñ nañ ko fi ba ne mooy ministre ciel ak terre.
Mais xaalis lañ doon sàcc lañ koy toppee nag.
Non, attends, attends, Non, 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 damay bañ ñu juum ci loolu. Du ma wax lu nit di dindi. Loolu moom Yàlla dogal na damay bëgg a sàmmonteeg samay kàddu ba du ma mel ne ay mburoog soow.
Lan mooy enrichissement illicite nag, Bamba?
Waaw, non, ba dina leer, man li ma wax dina leer. Karim Wade bi ñu koy jàpp, neewuñ ko li ñu la dénk, quitus bi ñu ko jox ci ministère yi mu géré, zéro faute lañ ko wax, mooy amul benn faute de gestion. Ñu ne ko da ngaa am alal, xamuñ alal ji foo ko jëlee. Loolu mooy tappale numéro un. Am nga alal, xamuñ fu ñu ko jëlee. Loolu lañ jàppee Karim. Léegi Sénégal ban lañ war a laajee nit da ngaa am alal, waxal fan lañ ko jëlee? Loolu lañ ko jàppee. Neewuñ ko dañ laa dénk xaalis nga jël ci dërëm. Gestion yi, cour de contrôle yi nekk ci réew mi yépp audité nañ ko. Ne ko jëloo ci dara, zéro faute. Waaye sa alal ji xamuñ fan nga ko jëlee. Sa waay, Sénégal lan moo tax ñu duñ poser question? Lan moo tax Karim mi ñu àtte tëj ko Sénégal, mu wër àdduna bi yépp di gagné? Loolu la ñu war a laaj, parce que li ñu koy jàppee tappale la. Boole ci ñu nga ne yow alal ji ñu la jiiñ ne am nga ko te xamuñ fan nga ko jëlee, alal jooju yow ñun ñi la ko jiiñ duñ wane alal ji de. Yow yaay taxaw prouver ne alal jooju yaa ko moom wala moomoo ko. Saa yi ban réew lañ ne? Boo taxawee ne kër gii ñu may jiiñ ne maa ko moom, ma ne man moomuma kër gi, këyitu kër yi sama tur nekku ci, ñu ne la yaa ko def ci turu kooku. Léegi suñuy notaire, administration Sénégal ñi def këyit yi, kon xanaa ñooñu baaxuñu. Mais Macky Sall boobu moo fi ñëw, parce que boobu jamono la ñu wàcc nguur gi, Sénégal naan réduction des comptes, nañ defaat assainir affaire yi. Mu jàpp ne tëj Karim Wade day tax Sénégal yi bëgg ko. Mu profité ci renverser charge de la preuve, mooy li ñu lay sosal. Sénégal amul benn ci àdduna bu ñuy sosal nit yaa moom milliard bi, mu ne la aw ma sax milliard, aw ma milliard, ñu ne ko yaa ko moom par force te génnewuñ ko. Saa yi, est-ce que xam ngeen ni ñu ko jiyoon 6000 milliards dem ba 300 et quelques milliards? Loolu fan la ko nit di jaarale? Ba tey jii may wax ak yow, ñaar dërëm génnewuñ ko. Kër ya du leen laajte kër yi ñu ko jiiñoon, kër ya ña ngi koy jaay. Loo xam ne nit ki nee na man moomuma ko, mais loolu lañ ko jàppee. Léegi loolu bi mu amee, ñu exilé ko, génne ko réew mi, mooy dañ koo jël yóbbu. Xam nga mu ci dara, fekk ko ci biir prison. Karim Wade bëri doole, indi mallette électronique wala magnétique, defaral ko passeport ci biir, génne ko réew mi. Te am lu Sénégal yi di fàtte. Man su ma déggee Karim dafa ragal, damay reetaan. Xam tax may reetaan? Xam ne Karim gor la. Karim Wade, nit ñi Sénégal dafa am information xam ne génnul Sénégal. Pour nga xëccoo fi, benn nationalité nga war a am, muy Sénégal. Karim bi mu demee ba bëgg ne day jiite réew mi, dafa renoncer nationalité am France. Sénégal, Karim amatul nationalité France. Moo tax ñu naan bu bëggee dem ay nationalité France la am, passeport France. Karim amatul luy këyitu France, mooy daa renoncé ne nekkatul français, sénégalais képp la. Léegi Sénégal, pour nga ñëw ci réew mi, ñiy tukki xam nañ ci dara. Du Gambie ak Mauritanie nga xam ne mën ngaa jël gaal frontières yi, avion nga mën a yéeg, te ambassade Sénégal ñoo war a valider, jox la autorisation nga mën a dugg ci réew mi. Visa moo la fiy dugal ak li nga xam ne mooy carte séjour bu Sénégal, amatul bu France. Léegi bu Sénégal, bu fekkee ne organes yi ci waayu Macky Sall la ñëwee, est-ce que bu Macky bëggul mu dugg ci réew mi dina fi dugg?
Kon bu ñu la déggee bu baax, ñàkk a ñëwam ci nguur gi la woon. Kon bu ñëwee tamit nguur gi moo ko indi.
Non, xam nga moo ko indi mooy dafa am lu am lu ñu war a comprendre. Mooy jaay doole moo am.
La moo tax ñu xaar ba jamono jii ñu jàpp ne war na mën a ñëw?
Ñoo ñan ñoo ko jàpp? Ñu ko jàpp ñun, xam nga dafa am lu ñu ne, mooy dañoo ne fa ñu nekkoon démb, mooy ñun dañoo gëm ne Karim Wade dañ koo tooñ, jaay ko doole. Boobaak léegi ñu ngi xeex, xeex nañ ba egg ci élection, mu nekk suñu candidat, bokkuñu. Est-ce que daa teex man taxaw Bamba ci ne damay bàyyi? Bàyyiwuma, maa ngi ci. Saa loolu daa métti de.
Mais Bamba, yow jàpp nga ne ñu ko tooñoon jamono ji danañ ko bàyyi mu ñëw, jàpp nga loolu?
Non, ñun soxlawuñ nañ ko bàyyi ak buñ ko bàyyi, dañoo bëgg rek Sénégalais yi jàkkaarloo ñun suñu biir, dans le blanc des yeux, nous dire des vérités. Ne Macky Sall ay la yéwén, yoon nañ ko sàmmonte ci réew mi. Nations Unies ñoom ñoo ne dañ koo tooñ, nañ ko dàmp, teg ko ci yoon ba noppi acté waat ko, parce que acté bi jaarul yoon. Xanaa ay la yoon, ñun loolu rek la ñuy laaj. Moo tax bu ñu déggee am na si ñu ne bëgguñu, dañuy dégg sax lu ko ñun bëgguñu. Ñun dañ ne yoon nañ ko attewaat mu jaar yoon, parce que dañ koo tooñ. Ñoom ñu nangu nañ ko dem CEDEAO, ñu ne leen na ngeen ko attee baaxul, da ngeen koo tooñ, parce que loolu amul renversement de la charge de la preuve. Nit ki dafa sàcc sama ginaar, te yow mënoo wane ne ginaar gii la sàcc, moom daal moo sàcc sama ginaar. Saa waay, loolu lañ tëjee nit ki. Saa waay, dafa yomb di yaa moom ginaar gi, mu ne man aw ma sax ginaar, ñu ne ko da ngay prouver ne amoo ginaar. Foofu la koy wanee, nu mu koy prouver? Est-ce que li may wax gars yi ñu ngi koy dégg? Karim Wade loolu lañ ko tëjee. Léegi jël nañ ko, exilé nañ ko, parce que dafa am lu ko expliqué. Macky Sall xamoon na ne Karim Wade ak Khalifa Sall bokkoon ci élection 2019, mooy Macky Sall par force deuxième tour day am te day daanu. Leneen liy gën a dëgëral loolu, Article 57 bi tax Karim bokkul ci élection yi, loolu dafa jar Sénégalais yi di ko xam. Karim Wade ba à 6 mois des élections amul dara lu ko xañ mu bokk ci élection yi. Ci réewum Sénégal, li nga xam ne mooy charte yi nga xam ne dañoo supranational, maanaam boo bindoo ci CEDEAO wala ay Nations Unies, li nga xam ne mooy charte yi da lay tënk ba mooy féete kaw say constitution. Dañ ne bu ñu jëmee élection ba à 6 mois amoo droit laal ci dara. Karim Wade, Sénégal dañ daan wax naan pour nga nekk fi candidat bokk ci ay élection da ngay doon sénégalais rek. Mooy article 57, tout sénégalais peut être candidat, looloo ci nekkoon. Bi ñu nee ba à 6 mois, xam nga lan la Macky Sall def? Dafa dindi tout sénégalais, def tout sénégalais électeur, maanaam da ngay am carte électeur. Aly Magouye Ndiaye ak Karim sax dalagu ko. Ñu dem lijjanti ba ne Karim Wade bokkul ci fichier bi, du am carte électeur pour bañ mu nekk candidat. Noonu lañ ko génnee.
Non, Bamba, xaaral ma ñëwaat yow sànq. Xam nga li ma jaaxal ci wax ji mooy que ni bu ñu ko déggee bu baax, nguurug Sénégal moo xañ Karim Wade mu bokk ci élection présidentielle yi ñu génn. Fa mu nekk tamit moo ko fa téye. Mais nguur googu moo fi nekk ba tey. Kon Karim
Non, nguur dafa yaatu. Macky Sall men Macky Sall ak ma Aly Magouye Ndiaye ñoo xañ Karim.
Waa ñu Macky Sall mu ngi fi ba tey rek, ndax Macky Sall moom fan la war a mën a jaar tey indil ñu Karim ci réew mi? Mosu koo nangu 9 ans ci ginnaaw.
Moo ma jaaxal. Peut-être comme li mu wax rek, xam nga moom sànq mu ngi koy wax si biir waxam, nee na nguur gi nga xamante ne ñoom ñoo bañoon Karim Wade dugg si biir réew mi, ba tey nguur googu moo fi nekk. Kon tey ji yan pexe la Karim Wade def ba mën a ñibbisiwaat fii nga xamante ne moom mooy Sénégal? Est-ce que gisoo ni man sax question bi ma koy posé, est-ce que gisoo ne Karim Wade waroon naa mën a teel a jug wan Sénégalais yi ne moom li muy woote mu ngi ci moom? Xam nga tamit mënoo nekk doomu président nekk sénégalais, sa baay jiite réew mi presque du jiite réew mi 12 ans, nga toog yor double nationalité, xaw ma comment on dirait, yaa ngi dégg, nga xëy un jour ne waa dama bëgg doon président, sànni bee jël bii. Est-ce que tamit loolu yombul de trop tamit ne sénégalais daal ah gëmuñu dara wala nax leen day yomb? Xam nga ñëw ne waaw, aujourd'hui maintenant je suis un vrai sénégalais, damay taxaw ngir xeexal. Est-ce que gisoo ne loolu Karim Wade da ko waroon a njëkkee? Parce que tamit Karim Wade, qu'on se dise la vérité, du français de, sénégalais la. Bi mu juddoo, baayam da ko maanaam baayam moo jiite sénégalais, tuddee ko tur, yaa ngi dégg, mu doon doomu Sénégal, mu jël nationalité française, dem ba ci cappaandaw ga mu bëgg a doon li nga xamante ni moom mooy candidat, ñëw ne waaw léegi nekkatuma français, sénégalais. Est-ce que gisoo ni loolu tamit dafa yomb trop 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 trop, sëñ bi? Loolu yomb na de.
Waaw, jërëjëf. Moo tax laaj yi day am solo. Leeral ko te da nga ci nekk à l'aise. Xam nga ci wàllu nationalité dafa am ñaar ba ñett. Li ñuy wax jus soli, mooy ki judd ci suuf, ak jus sanguinis, mooy ki judd ci deret. Yooyu moo nekk ci wàllu nationalité. Karim Wade daa am yaayu tubaab.
Dëgg la.
Ci saa si day am nationalité France. Bëri na fi sénégalais yoo xam ne seen jabar dañoo dem tukki am jabar ci saa si, moo tax seen doom am nationalité. Loolu moo koy may ci saa si. Mooy de fait loolu la ko amee. Wala Sénégal yàggul dara ci nguuru Macky Sall gi lañ ko kii. Bu njëkk ba sa papa rek moo la mën a jox nationalité, léegi sa yaay sax mën na laa jox nationalité. Loolu nag moo am bitim réew. Mooy bu sa yaay nekkee française, da ngay am nationalité. Karim loolu ko jox. Moo taxoon werante bi yaatu woon ci nationalité française ak sénégalaise la am. Fekk na yaayam la, loolu teg ko ba moom ku ne sa yaay, te loolu moom xanaa kenn du fi nekk di werante ci loolu. Léegi bi mu demee ba coow li bëri, ñu naan nationalité bi mu am du national, bii national la, xam na ngeen koy dégg. Bii national ak national ak yooyu yëpp, coow loolu la doon bañ mu dañ. Léegi mu dindi lépp looy nationalité. Xam nga ki def loolu fa la mbir mën a yem. Xam mënoo ñoo yem rek sa baay président la woon Sénégal, nga nekk fi ministre, kenn waratu fee nekk di werante sax naan ay nationalité ak nangam. Waaye pour coow loolu dootu am ci ay wàllu këyit bi muy déposé, daa wan Sénégalais yi ne man sax damaa amatu dara luy France. Loolu dafa jar a leeral. Loolu moo teggale mbir moom. Léegi ci ñëw gi muy wax bëgg a ñëw, xam nga bëgg a ñëw, nit ñi dañ naan lu tax du ñëw, waaye saa yi boo mënul ñëw noo ñëwee? Li mu mën mooy wan Sénégalais yi ne man Sénégal laa am, Sénégal laa gëm, moom laa bëgg. Xeexal na leen ba fi mu yem ba tey muy xeex corona bii nga xam ne mbas mi lañ génn. Li mu fi def kenn def ko fi, benn opposant def ko fi. Te jàpp ma ne corona bi sonal askan wi, xeexam jàppale leen ci génn ci lii ci mbas mi la. Mu yónnee leen 5000 kit pour test rapide, test boo xam ne mooy de une minute. Man testé nañ ma ci parce que damaa feebaroon, ñu testé ma ci, Yàlla def ma négatif, aw ma ko. Nga xam dañ koy jël mooy d'une minute xam ba xam am nga ko wala amoo ko. Lu ëpp cinq mu indi leen 5000 test, indil leen bordereau yi, fiche technique yeeg yëpp, indil ko jox ko état du Sénégal pour ñu tester ci Sénégalais yi pour mu gaaw ñu xam ku ko am ak ku amul. Kooku moo def loolu, Karim Wade moom moo def loolu. Fa la fa noonu la ñu mën a yem. Li ci des, Sénégalais yi ñoo warul woon a xaar ba ñuy egg ñu naan jamono Karim Wade est-ce que tey la war a ñëw war a wate. Sénégalais ñoo waroon taxaw ne ko Macky Sall kat kii da nga koo tooñ, jiiñ ko loo xam ne ba tey wanoo ñu Sénégalais yi lii la def ak defu ko. Te bu ñu fàtte liste bi ñu ko boole woon 25 nit lañ, moom rek lañ ci téye. Loolu jaay doole bu ko nekkul lan la war a ne? Ñu ne ko kat kii li ngeen doon wax topp ngeen ko, gisuñu ko, mais kii sàmmonte na nag ak xam ak yelleefam. Ñun loolu la ñu wax, ñun ñaanuñu dara Macky Sall. Macky Sall moom amul lu ñu koy ñaan.
Mais ma Birane.
Yow taxawal ma laaj ko, xam nga lecture politique bi Sénégalais yi am, ñun dañ fi toog pour représenter askan wi, mooy que ni bu fekkente ne Karim Wade ñibbisi na Sénégal pour bokk ci élection présidentielle 2024, ñu bari lañ doon jort mooy yéen ak président Macky Sall, seen njiit sax Abdoulaye Wade, réeroo wuñu. Kon deal politique boobu ñuy wax ba tey leerul ci bopp nit ñi. Bamba, lii moo jaaxal nit ñi.
Waaw, xam nga sëñ Saliou Mbacke, xam naa dañ ne li ma koy tudd bëri na, dafa am lu mu wax. Maa ngi fàttaliku waa Hizbut Tarqiyyah ñoo fa ñëwoon di ko ziar di boobaak léegi dewuma émission Aatu Jaaj di ko ñaanalaale suñu borom yokk ay leeram. Bi mu fa ñëwee daa am lu mu leen wax, dana ci dégg naa ak njort du ma ci àtte doomu aadama. Loolu leen waxoon, bu ngeen ko fàttale ne lii laa leen xamal, jàngi xasida ak nangam nangam daal, loolu sëñ Saliou waxoon. Léegi sénégalais dama jàppul ne est-ce que non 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 waa nangul naa leen ko.
Waaw, lecture politique nag kenn duñu ko aaye nag, Bamba.
Xam nga damaa bind ci choix, mooy nit ki sañ-sañam ak àqam ak dama ko bind, dama ko nangu, mooy nit ki ni muy gisee moom la, moom loolu nit la, moom moo xam lan mooy tax moom mu gisee nii. Waaye li ma gëm man Bamba Thion ci njort, damaa jàpp na te maa ngi koy woo sénégalais yi ci dégg naa ak njort waruñ cee àtte nit. Amul kenn ci àdduna koo xam ne jël nañ la jaay la doole yóbbu la fenn te bëggoo ñëw. Sénégal daa subir, dafay neex a waxtaan, dafa subir esclavage. Suñuy maam bañ leen di jël dugal ci gaal yóbbu bitim réew, da leen a gënal, bëgguñu woon a ñibbisi. Affaire yi dafa yomb. Léegi waaye tubaab yu xonq yooyu, tubaab yu ñuul yee leen gën a bon, te Macky Sall ci ñooñu la bokk.
Esclavage ngay tëkkale ak lii nag.
C'est-à-dire il faut que mbir yi ñu comprendre, c'est-à-dire nit ki nga jaay ko doole fa mu mën a yem rek la mën a yem. Am na ñoo xam ne yow xam nga ne Sénégal saawaay yi am nañu fit, ay jàmbaar lañ, Guy Marius Sagna, ñoom Clédor Sène, ñooñu doon ma ay ragal lañ.
Non non.
Daa tee gars yi jël leen fanaan loolu leen ci kaso yi, dañ cee mënul dara parce que dañ leen a jaay doole. Dafa am nit foo xam ne fa nga mën a yem, am foo xam ne keneen foofu la mën a tàmbalee.
Mais nga baal ma Bamba, man dafa am benn affaire bu ndaw bu ma seetlu te daf ma xaw a jaaxal ak fi jamono toll nii. Ku ne xam na ni instant bi pour communiquer tous les moyens sont bons, parce que xam nañ ni fi mu ne nii nu mu tuddee ci technologie dox na dox goo xamante ne. Mais Karim Wade, distance bi am ci digganteem ak Sénégalais, est-ce que gisoo ne waroon naa mën a benn campagne boo xamante ni soit mu nekk ci site internet yi wala ci réseaux sociaux yi ak fu mu mënti doon, muy communiquer ak Sénégalais, Sénégalais di ko bàyyi xel? Mais est-ce que gisoo ne moment bii nii dafa trop tard?
Non, xam nga loolu li ko indi mooy parti ni ñuy doxee suñu parti la ñu bëri su comprendre. Ñun suñu parti amuñu problème bi, xamul tax dafa am lu suñu parti am lu mësul am.
Mais seen parti du Sénégal, Bamba. Seen parti du Sénégal.
Waaw, moo tax waaw, heureusement loolu sax dëgg ma cee gën a dimbale. Xam nga li nga xam ne moo am mooy suñu parti, nga jël yeneen parti yëpp, réew mi kuy kilifa gi?
Macky Sall.
Réew mi la parti réew mi. Mburoog soow waa jooju Idi
Parti ah réew mi, parti réew mi.
Idrissa Seck mooy
mooy kilifa gi. Ah, APR kuy kilifa gi?
Macky Sall.
Macky Sall.
Macky Sall. Pastef?
Sonko.
PDS?
Ablaye Wade.
Merci. Léegi nag foofu ba tey Sénégalais dañoo am jafe-jafe boobu. Abdoulaye Wade mooy ñun kilifa gi ba tey, Karim du kilifa gi. Léegi damaa bëgg, non, dafa am lu ma, non, dafa am lu ma bëgg a
Donc moom moo war a communiquer ak Sénégalais yi.
Nag Bamba nag waaw waaw si.
leeral. Non, non, dafa am lu ma bëgg a leeral. Li tax ma laaj la loolu, man maa ko xam. C'est-à-dire nit ñi, Abdoulaye Wade dañ ko fàtte ci mbir mi. Dafa amagul parti boo xam ne candidat bi ak secrétaire bi ñoo bokk. Ñun suñu parti, Abdoulaye Wade ba tey mooy secrétaire bi, mooy kilifa gi, mi ngi fi di joxe communiqué, moo joxe communiqué bii def tournée bi. Ki yor kàddu Abdoulaye Wade di wax di ko waxal, Tafsir Thioye la tudd, te mooy secrétaire.
Waaw.
Ki yor communication suñu parti, Mayoro Faye la tudd. Ki jiite ndaw ñëpp ci parti bi, Toussaint Manga la tudd. Ki jiite jigéen ñëpp, Woré Sarr la tudd.
Kon c'est pas une
Non, attends, attends.
Mais yéen 2024 kon kan ngeen di fal?
obligation xëy na da ñu bëgg wax ne c'est Bamba.
Non, non, waaw kay, non, dafa li tax may ngir Yàlla li may leeral nii dafa am solo te dana dimbale ñu bëri ñu ñuy dégg.
Acca bismillah.
C'est-à-dire parti bi dafa am secrétaire, Abdoulaye Wade la tudd. Am ku jiite jigéen ñi, Woré Sarr. Am ku jiite ndaw ñi, Toussaint. Non, attends, attends, attends.
C'est structure la wax dëgg Yàlla waaw kay.
Waaw, am ku jiite étudiants yi, Franck Diatta la tudd. Am ku jiite cadre yi, Lamine Doro.
Dëgg la, ñu tënk rek.
Léegi non, non, li tax ma wax loolu pour ñi ñuy déglu
Ñun xam nañ loolu ci PDS nag.
Dëgg la.
mooy parti boobu lépp luy bànqaasam am ko. Léegi candidat Karim Wade 2019 moom lañ def suñu candidat.
Waaw.
Mission ci candidat 2019 la yam. Léegi bu ñu bëggee dem 2024 pour defaat ko candidat, dañuy defaat beneen congrès.
Beneen congrès.
Congrès mooy fal candidat.
Man nañ
Mais yéen a ngi yéex di. Temps baa ngi dem.
Non, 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 saa yow xam nga ah
xaar beneen candidat bu PDS bu dul Karim, beneen candidat bu PDS bu dul Karim.
Waaw.
man Karim mooy sama candidat.
Candidat surprise nag même bu dee day amaat surprise lay doon.
Waaw, man. Mais xam nga ñun su ma nee mën nañoo xaar beneen ma bañ, day mel ne sama parti du démocratie. Ndax bi ñuy def Karim candidat, loolu dafa jar a xam.
Waaw, moo tax ma ne la man
Amoon na yeneen candidat.
ah.
Vote la woon de. Mooy chaque département dañoo yebal les responsables, mooy jeune, jigéen ak
Bamba nag, Bamba nag,
Amoon na féewaloo sax ci seen biir.
góor. Li ñu bëri xamuñ ko de.
Bamba, Bamba, Bamba,
Non, man li am laay wax, xam nga man du ma nekk dans la spéculation.
Mais loolu amoon na féewaloo ci seen biir.
Bamba, yéen est-ce que nag imposé wu ñu leen Karim nag?
Non, non, du feew. Déggoo ma ne la démocratie la, ñun noonu la ñuy doxee. Man bi ñu may fal Mbacké, il faut gars yi xam ma njekk-jekk ma Ablaye Wade laataa muy signé bind sama tur Ahmadou Bamba Thioune SG UTL Mbacké. Élection la ñu def, ay urne isoloir, carte d'identité. Ñu voté conseil régional, sëñ Fallou Mbacké présidé ko, validé ko ak sëñ Cheikh Bara Dolly.
Nit ñi ñëw voté. Man noonu laa gagné, mais ñëpp ànduñu woon ak man. Karim bi ñuy fal amoon na ay candidat, amoon na candidat la ñu dem. Karim ëppale leen ay voix, noonu lañ ko defee candidat. Loolu daa jar a xam. Pour 2024 mu nekkaat candidat, gars yi dañuy defaat congrès.
Faaw ngeen demaat congrès.
Fédération yi mooy ñi jiite ndaw ñi, jiite jigéen ak anciens yi, quatre la ñuy doon. Ñooñu ñooy ñëw voté waat def ko candidat.
Mais Bamba mais ba
Loolu yaa ngi ne ma léegi, yaa ngi ne ma 2024, waxuma sax 2024 de. Yow élection locale yi war a am 2019 sax fi mu nekk xamoo kañ lay am.
Ah, loolu moom laaj ko seen waa ji ki ci kaw.
Xam nga boo amee président buy tappale, nit ñi ci wax dañu am jafe-jafe. Yow local mairie nga xam ne 2019 la jeex, 2014 ba 2019.
Ñu jeexoon waaw.
Mais nag Bamba, yéen bu yàggee ñu jiñ leen ñu jiñ waa ji. Mais yéen taxawal, yéen ak coow li am ci dëkk bi, Karim day ñibbi si, Karim day ñibbi, ñu dégg wit wi di tuuru ci tasaaroo ci dëkk bi, taxawate campagne yi ba tey yéen gëmu leen ne Karim Wade mooy doon candidat 2024.
Non, xam
Kon yéen tamit yéen a ngi bëgg a dugg fi waa ji nekk tamit.
leer na ma ne am nga mbokk wala xarit wala dara boo xam ne ma nga tukki na, day ñibbisi. Ñun dañoo bëgg mu ñibbisi.
Da ngeen a bëgg mu ñibbi si, mais leeru leen ne ba xam 2024 moom mooy doon candidat.
Waaye est-ce que yow ñun ñi ngi def?
Mais nag loolu il faut ngeen leeral ko Sénégalais, parce que non, taxawal rek.
Non, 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 bul jaawale, bul jaawale, bul jaawale. Non, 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 samay wax bu damay bañ ñu jaawale ko.
Non, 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 mën nañ
Waaw,
Man man nee naa la mooy sama candidat.
la nangul ne waaw, mën nañ la ko nangul pour on peut rectifier.
Ñun Karim bu nekkoon Rëbës, man mooy sama candidat.
mooy yow, mais yow non da waaw, yow mooy sa candidat, waaw.
Xam nga wax fa lay mën a yem. Mooy bu nekkoon Rëbës, bul fàtte ne ñun Karim bi ñu koy def candidat mi ngi ci kaso bi.
Kaso.
Rëbës lañ ko defee candidat, lañ voté mu nekk candidat.
Mais loolu indoon na jiixi jaaxa seen biir, coow loolu ku ne déggoon na ko.
Non, non, du xam nga, non, non, damay bañ ñu jaawale. Ñun parti démocratie, démocratie mooy dañoo sañ a nangul ñii ànd ñii bañ.
Ah, taxoon na classe Farba Senghor gi ci lañ génne
Non, loolu dëgg la, mais
Non,
woon ne président Abdoulaye
waaw, loolu moom
non, non, non,
Wade dafa bëgg a imposer
déggoon nañ fi xuloo bu
Farba ci
doomam, ñu lànk.
metti sax, waaw.
non, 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 Farba bul jaawale. Farba ñooñu ñoom sëñ Mbacke Ndiaye, ñoom dañoo voté woon pour Karim. Ñoom ci candidature Karim, ñoom seen jafe-jafe après la Farba Senghor, ñu bëri loolu lañ comprendre mooy communication bi ak ni gars yi di jàllale fa moo bokkul. Farba Senghor, Omar Sarr la amaloon problème. Omar Sarr fa la mbiri jugee, ci foofu la jugee, am yu fa xew yoo xam ne leneen la, du jug mbiru Karim Wade.
Omar Sarr, waaw, si, waaw.
Mais moom ci ñi jàpp Karim jàppale ko ci la bokkoon, ñoom sëñ Mbacke Ndiaye, ñoom ñëpp. Bul fàtte ne jàpp nañ fi ay ñoom Omar Sarr, jàpp nañ ñoom ñëpp ngir PDS. Bi ñuy déposé Karim candidat, Omar Sarr moo dem déposé ji ko ci congrès la woon. Léegi 2019 dem nañ fa, ñaar dafa am, ndax dafa am loo xam ne moom zaahir la am baatin. Yàlla neewoon na duñ bokk, bokkuñu. Beneen bi, Macky Sall injustement ak Aly Ngouille Ndiaye xañ ñu bokkuñu, muy ñaar yooyu. Léegi li am mooy ñi ngi jëm 2024.
Waaw.
Ñun ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey liggéey bu parti bu structuré war a liggéey ngir jëmmal parti am, ngir taxawal ko, ngir bu ñu eggee élection Karim miñ bëgg a def suñu candidat, ñu def ko candidat, boole ko ci mbër yi, bu gañee jiite réew mi, bu gañewul ñu xam ne loolu Yàlla dogal.
Ngeen am candidat. Bamba, xam nga dafa am lu ma ko doon wax sànq nii.
Ah, Karim ngeen bëgg a def.
Li tax ma naan la dil, est-ce que duñ jort ne dafa am lu dox seen diggante ak président Macky Sall ba tey ji? Mooy que ni mooy que ni xam nga ab dañu parce que dañuy dégg ñu ne président Abdoulaye Wade moom Macky Sall réeroo wuñu.
Non, deal bi kan ak kan lay doon? Waa léegi dama non foofu damaa bëgg na nga ne man deal bi diw ak diw. Waa léegi foofu ngir Yàlla damay laaj yow ci sa xelu bopp, après nga xalaatee ko boo ñibbee.
Man kay man Bamba maa lay laaj nag.
Waaw, boo ñibbee sax. Waaw, non, non, boobu man sa xelu bopp yow, est-ce que nit ji dana nangu di deal sa doom ñu def ko 3 at ci kaso yi, pare waat génnoo ko te mosoo gis sa mënoo gis sa doom nga koy nangu di ko dil?
Bamba ma baal gaay, baal askan wi après ñu tontu ko. Mais Bamba, est-ce que du Abdoulaye Wade waxoon nañ ne 50 ans ci ginnaawam, 50 ans ci ginnaawam ñi nga xam ñooy libéraux ñooy jiite réew mi?
Waaw, loolu na ci askan wi xalaat. Dil non, non, loolu damaa bëgg, waaw, ngir Yàlla.
Loolu tamit suñu xel ba tey mooy que ni est-ce que préparé wu ñu pour Macky Sall moom day jug rek Karim toog?
Waaw, léegi damay laaj.
Xam nga li ñu wax nii loo
Te ba
Waaw, xam nga,
xam ne kenn mënuñu ko bañal la daal.
tey ñoom sax li gën a ñuul ci soo mi, ñoom ba tey fi mu ne ni nangu ñoo leeral ci boppu Sénégalais ne kan mooy candidat PDS 2024.
waaw, Karim Wade la ñuy xeex pour def ko candidat. Man mooy sama candidat. Nee naa la bu nekkoon biir kaso moom laay def sama candidat.
Non, yow en tant que yow wala en tant que ñi
Loolu leer na, loolu leer non. Li ci
Man laa la xam nga tamit, non, non,
bokk ci PDS la.
des congrès moo koy déterminer.
non, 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 nee naa non, non, waa loolu bu nit ñi voté tey jii, Yàlla dogal ñi ëpp ne ànduñoo ak moom, Karim du nekk candidat.
Waaw, du ko doon. Waaw, loolu nangul
Ok, waaw, loolu laa bëgg
Waaye man laa man xam
nañ la ko,
mu leer.
nga man moom laa àndal.
loolu kay nangul nañ la ko.
Léegi dafa am lu am solo, c'est-à-dire loolu sénégalais nañ ma ci dimbale, mooy dil bi de métti na.
Mais li ma
Dil boo xam ne sa doom moom 3 at la def ci kaso yi, pare yow mënoo koo gis, ñu génne ko nga ciy dil. Dil boobu métti na. Macky Sall xam nga ne bu ñu doon dil ak moom ay la yéwén nag danañ dilee neneen ay la yéwén. Macky Sall daal li sénégalais xam mooy bu déggee décret directeur, ministre, premier ministre, président assemblée nationale, lu mu dégg big ak dogalu sunu borom bu dëppook Abdoulaye Wade téye ko di signé moo ko def. Bi mu ñëwee lim njëkk a def mooy jël doomam tëj, nangu ay kër Abdoulaye Wade, toroxal parti bi mu bokkoon. Loolu la nit ñi gis, loolu lañ mën a jàpp. Léegi dil bi ñun lan lañ ci gañe? Ngir Yàlla nañ ma wax man ba fii may wax ak yow nii may wax ak yow, Karim mi ngay wax mënta ñibbisi. Léegi yow dil bi ñun lan lañ ci gañe? Xam nga dem bu ñu naan, xam nga dafa yomb nga naan nit ki day dil, waaye sëñ bi ñun lan lañ gañe ci dil bi? Dil boo xam ne ñi ngi nii ba tey ñu ñuy tëj. Ñun suñu parti bi ñu téyee Karim, téye nañ lu ëpp 77 personnes.
Mais man de, man nga baal ma, man dafa am sama xel ñaawee.
Waaw.
Parce que fi mu ne nii Sénégal booy xool da nga naan Macky Sall ne Ousmane Sonko fi mu ne nii ñoo nekk di mener guerre bi. Mais tey parti bu mel ni PDS, ñu xam njiit li muy Ablaye Wade, tey ak fi jamono toll nii ak fi Sénégal toll nii, ah Tey jii ñu toog ñuy nit ñi ba pare, nit ñi di jàpp ne diggante Macky Sall ak Abdoulaye am na lu ciy dox, ñu ne déetawaay ba tey mënuñoo xam kan mooy candidat wu PDS 2024 de un.
kenn dégluñu ci opposition bi.
Non.
Deuxièmement bi mooy tey ñu ngi naan Karim Wade la, ñu naan du Karim Wade, mais tey Karim Wade, est-ce que gisoo ñu tamit moom bi xañ nañ ko mu dugg ci dëkk bi, mais tey jii ne ak moyens yi, comme li ma la sànq ni ak les moyens yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk, muy réseaux sociaux, muy feneen, est-ce que gisoo ne Karim Wade tamit waroon naa mën a def li nga xamante ni moom mooy ay waxtaan di sensibiliser askan wi, di leen xamal ne peut-être lii moo ko teree ñëw, lii moo ko tee, pour sénégalais yi tamit mën kaa bàyyi xel? Parce que tamit sénégalais, naa la wax benn affaire, guux nañ ci soow mi de. Fi mu ne nii am na benn affaire boo xamante ni fa lañ teg seen bët, muy waa ji Sonko. Fi mu ne nii, est-ce que tey jii ngeen ñëwaat tamit bëgg a regagner waat confiance sénégalais, est-ce que dina yomb? Ba pare yéen amagu leen sax candidat boo xamante ne fixé nañ ko, loolu tamit
Waaw, xam nga
Non, loolu mën nañ ko nangul parce que faaw ñu dem congrès
lu yéeme la de.
Non, waaw kay.
xam seen candidat, parce que loolu
Mais de congrès bi dafa yéex bi daan, loolu dafa yéex.
Non, jotagul 2024 jotagul.
non, 2024 des.
Non, 2024 mais ñëw na ba pare.
Congrès en général, non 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 non, congrès en général bu ñu koy def ci biir 6 mois élection lay doon. Loolu foofu gars yi di ko xam te dafa am loo xam dafa am solo. Karim du mooy tànn boppam ne man candidat la.
Dëgg la.
Parti bi ñoo ko tànnoon. Parti bi ñoo wóoluwaat jàpp ne liñ bëgg moo ñu ko mën a defal Sénégal gii fi mu toll. Moo ko fa mën a jële, ñu ne moom lañ jàpp ne war nañ ko defaat candidat. Loolu moom du ci dara. Parti bi li nga xam ne mooy bànqaas yi li war a dox lépp a ngi dox. Karim nekku fi.
Dëgg la.
Léegi li tax nga woo ma fi mooy yëngu gi nga xam ne yëngal nañ ko Sénégal te Karim newu fi.
Mais huit huit ñuy dégg ci turu Karim Wade lañ ko déggee.
Loolu sax xanaa moom danañ jox ay information parce que nga dëggal am na wala amul.
Xam nga nga foofu tamit journalisme yéen dafa am lu nga xam ne yéen laa ko jéggee ngeen koy wax. Dañ ne journaliste bu amee xibaar da koy leerlu. Bu amee benn information day dem ba fa mu laaj ba xam lu wér la wala lu wérul.
Absolument. Laaj naa la.
Huit huit yooyu ñuy wax sunu huit huitu parti la PDS. Oto day am ay non, damay ba tey damay wax rek mu leer.
Ku leen ko jox?
Li may wax damay wax mu leer, man damay wax loo xam ne nee naa lu nit du dindi. Sunu parti, waaw, xam nga boo demee parti yëpp, parti yëpp.
Ñun xam nañ ne xam nañ ñor nga information yi, moo tax nga bëgg ko
Mais ku leen ko jox huit huit
Waaw, non non, waaw,
jox.
yooyu, kan moo ko fa dugal?
su ma waxee pare di nga comprendre ne kon nit ñi def nañ ci exagération.
Aha.
Parti bu ne am nga say jumtukaay, am say permanence, am ay oto yoo xam ne nit moomu ko, mais parti bi
Dëgg la.
Parti bi moo ko moom.
jumtukaayam la. Loolu dañ koy nangu. Huit huit yooyu ëpp na 2 at ci réew mi.
Ëpp na 2 at.
Xam nga yaa ngi koy soog a dégg.
Waaw.
Huit huit yooyu moo tourné avant corona. Saay corona bi def na at lu ëpp de. Huit yooyu yéen journalistes yi leer ngeen ne gis ngeen ko màggalu sëñ Abdou Khadre bii beneen ba ñëw na Touba. Man huit huit yooyu saa waay tey ñu dégg ñu Fuuta, li tax ñu dégg ko mooy dañoo dégg ñu toj Fuuta. Mbooloo ma génn, ay maire tàmbalee démission di ñëw ci PDS. Gars yi tiit def ko revue de presse, ñu naan ay huit huit yoo xam ne mel na yu bees la. Huit huit yoo xam ne li may wax, est-ce que ngeen koy bàyyi xel? Def na 2 at ci réew mi. Sunu parti man publier naa ko il y a de cela ëpp na at, mi ngi sama Facebook.
Kan moo leen ko jox? Ablaye Wade moo leen ko jox wala Karim?
Réel ba rek.
Sunu parti dafa, mais suñu parti yi, xam nga parti dafa am lu gars yi di jaawale. Parti dafa am organisation, am finance.
Parti bi ñoo ko moom.
Gars yi di cotiser. Xam nga dañuy jàpp ne parti yi dañuy cotiser pour def activité.
Est-ce que cotisation parti bi dina jënd 16 8 8 ba Bamba 16 8 8 cotisation parti bi dina ko jënd 16.
Léegi képp koo xam ne non non, damay wax loo xam ne doy non non, xam nga du ma ne lim bi nangam la, waaye daal li ma mën a wax.
Bari na de.
Ah, du 16, waaw, waxaale
Waaw, non non,
Ah ne déet, yow mi mën a wax huit huit yi kañ la ñëw ke war ngaa mën a wax
ñu xam waxaale.
xam nga man, xam nga li ma fi wax dafa am solo.
ñaata huit huit la.
Dama am lu ma la wax, dama ne la ëpp na fi 2 at. Xam nga semaine bi la ko gars yi dégg wala 2 semaine muy benn. Wax la ne gars yi dañoo def exagération.
Waaw, ëpp kon matul 16 daal.
Léegi nag am na loo xam ne bu ñu la ko waxalee te yàqalu la, ñàkkul ne sax buzz lay doon, da nga koy bàyyi rek nit ñi kenn ku ci ne waxee ko ne.
Te mënoo leen jox nombre exact bi.
Waaye li wér daal mooy gars yi moom ëppal nañ ci information bi. Loolu moom dama la ko bëgg a wax mu leer. Mooy def na fi 2 at muy benn. Ñëw na Touba, ñëwatu fi. Yéen gis ngeen huit bi di gis ngeen ko gisati ko. Léegi damaa na damay laaj ba xam yeneen parti war nañoo mën a am oto, ñun duñu am oto wala déet.
Mais pas ñun, mais sénégalais.
Te bu ñu fàtte leen, non non, du nguur.
Non, war ngeen ko mën a xam parce que def ngeen 12 ans ci nguur gi nag, loolu moom wax
Xam nga du nguur. Nit ñi ñoo bëgg di am yoo xam ne ñoo koy waxee. Xam nga affaire yi, yeneen parti yi fi ne te defaguñ nguur sax am na ñuy oto. Oto yooyu campagne nag yooyu wër, xanaa da parti moom bu jógee du ñu ami oto. Yow Mbàkke gii ñu ne ndaw yi Macky Sall yëpp am nañuy oto wala déet?
maa ngi ko may.
Moo ma jaaxal.
Mais attends, xam léegi la rek noonu nit tamit wërsëgam ci mën a jëndal nit oto mën na ko. Am nañ fi ku far fii ci Macky Sall, ndaw yi APR yëpp moo leen jëndaloon oto. Da nga naan nguur te musta nguuru, musta nguuru, ci ñun la nekkoon, ci ñun ñii la nekkoon.
Te kenn du ko gis. Kenn du ko gis.
Déggoo ma de, te moo leen jëndaloon oto ñoom ñëpp. Parce que parti bu fekkee ne nekk nga ci biir parti bi, ay la yéen mën a def luy tax parti bi di dox. Jënd leen ab oto pour ñuy wër Sénégal. Waaw, booy wër Sénégal ay tànk ngay doxee. Jënd oto pour ñuy wër campagne bi di avant corona la laa la wax. Xam nga gars yi loolu dafa jar a bàyyi xel. Avant corona la. Léegi nag oto yaa ngi fi, Yàlla na yokk sax, parce que tamit politique dafa laaj ay jumtukaay yoo liggéeyee.
Moyen de transport.
Waaw, da koo laaj, àdduna moo tollu foofu. Sinon yéen sax bu ngeen dem pour couvrir da ngeen di am moyen de transport. Léegi loolu rek la demee, amul leneen. Yéen li leen gën a soxal mooy ay caméra yu baax. Loolu la, ak micro yu baax. Ñun li ñu gën a soxal mooy ay moyens de déplacement, am suñuy permanence yu ñuy dajeek suñuy militant, am yooyu la. Loolu la rek, kenn ku ne li ngay liggéeyee moom ngay ut. Léegi ut nañ ko peut-être nag buzz bi li tax mu kii oto yi moom daa yànji.
Oto yi daa rafet lool.
Léegi
Oto yi moom daa rafet lool. Loolu la rek.
Nañ ñëw ci seen parti au niveau local.
Waaw.
Dafa mel ne gars yi ñu leen yëngal ngeen yëngatu rek mooy ci kaw ñoo jóg ñëw yëngal waa Mbacké département bi, mais yéen moom fii gis nañ ne seen taxawaay des na fi.
Xam nga ku naan ci kaw ñoo jug yëngal waa Mbacké, ñi ci kaw mooy ñi nekk ci dëkk bi, ñoo daja nekk ci kaw. Xam nga boo déggee mooy day wa ku nekk Mbacké, ku nekk Fuuta, ku nekk Dagana, ku nekk ñoom ñoo dajale nekk ci kaw. Man ca laa bokk. Je suis membre comité directeur tu Mbacké laa dëkk du PDS, bokk cellule de com bu Abdoulaye Wade, te Mbacké gi laa bokk. Xam nga communication du PDS, cellule de com bu PDS, nekk cadre PDS, te Mbacké laa dëkk. Léegi ñooñu ñoo daje rek nekk ci kaw di organiser seen parti. Kuréel yi noonu rek lay demee. Léegi nag daa am lu am. Xam nga parti moom bu ñu fàtte ne 96 la parti bi gëj a yeesal, def renouvellement 96. Léegi ñu tollaat ci renouveler pour xamaat ñi nga xam ne 96 léegi daa yàgg de, wa xam kenn ku ci ne, parce que tamit PDS nag umpale woon na ñu bëri transhumé nañ, ñu bëri ñëw nañ, mouvement karimiste yaa ngi leen di gis. Mu amaat leen, am na ñoo xam ne Yàlla moom na leen, faatu nañ te dañoo jiite woon. Iba Gueye jiite woon na Mbacké, anamu? Xanaa danañ tëggaat nag xam ku nekk ku jiite. Loolu la ñuy def fi mu nekk nii, defuñ leneen, réunion d'information. Da di nag dañu fa tombeek nit ñi am lu ñu njortoon ci parti bi naan PDS dee na. Bi ñu jugee yëngatu, ñi nga xam ne moom ci xol yi la Ablaye Wade nekk, ci la parti bi ne, parce que dañ koo gëm, seen ADN la. Ñooñu bi ñu yëngoo fu duñu ne ah parti bi na ci gars yi def ndànk. Te leneen naa ko wax, yéen a ngi wax PDS Mbacké, ci élection yi ñu mujjee bokk PDS a gañe Mbacké, bu leen ko fàtte. Législative moo tax gars yi nekk ay député di yooyu lañ mujjee bokk, ñoo ko gañee. Macky Sall bu jàllee ginnaaw ci nguur gi ak élection yu bon yi nga xam ne da koy organiser, fichier bi ak mbir yi jaaru di yoon. Élection yi ñu fi organiser yëpp ñun ñooy deuxième. Moo tax xeex bii ci Ousmane Sonko bi mu amee, benn groupe parlementaire rek mënoon a jàpp ci combat bi. Ñan la? Du ñun. Kuy président bi? Sëñ Cheikh Mbacké Ba. Xam nga gars yi dañu dul bàyyi xel, ñoo ëppi maire bu weesoo Macky Sall ci Sénégal, ñoo fi ëppi député bu weesoo Macky Sall ci Sénégal. Léegi parti boobu moo dee.
C'est normal nag Bamba, parce que.
Man ba tey neew ma c'est pas normal de, dama ne loolu gars yi dañ ko dul bàyyi xel. Ñun yiñ mujjee bokk, xam nga nag ñun ñu bëri dañ ñoo natt ci 2019. 2019 dañ ñoo xañ suñu àq ak yelleef, ñu bokk, bokkuñu, mënuñu cee natt. Waaye daal li wér te wóor moom, Sénégal ndombay tànk yi nga xam ne ay woto koy joxe, nga voté ñoo xam ku ko ëppale, député la ak maire ak président. Bu weesoo Macky Sall ñoo fi ëppi maire Sénégal, bu weesoo Macky Sall ñoo ëppi député Sénégal. Élection présidentielle yi, Macky Sall jàpp naa ne dootul génn sax wàllu troisième mandat bu nekkoon cim xelam.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Damaa jàpp ne du ko Ah, nee na moom daal xamoon naa ne moom daal nee woon na fi gaay mi buñ ci wax mu ne du wii du noo, waaye jóge na ci wii ak noo de.
tey amaguñ ci lu ñu leer dañu.
Léegi de nee na mosuma koo wax. Damaa jàpp ne mosuma koo wax mooy xalaatuma koo defa ciy topp rek.
Ah, xam nga loolu ba tey tamit da nga def sa analyse rek joxe ko noonu. Mais yàggul dara.
Ah, de ci waxam rek laa
gis nañ ko génne ci nguur gi Ismaïla Madior Fall, bi ñu ko laajee dafa ne à mon intime conviction du ma ci wax.
Non waaw, mais dafa am lu mu ci teg, déglu naa ko. Xam nga politique ni politique bonul, mais parfois valeur ak éthique daa baax. Ismaïla Madior professeur émérite la, am xam-xam ci wàllu yoon ne. Politique warul soppi nit ki def la kàkkatar, warul am. Ki doon wax ne lii mënul ne, bu demee ba naan mënul ne nangam wa ali wala dem ba tegu ci naan sama kilifa moo ma ko tere. Parce que politique nekkatoo intellectuel. L'intellectuel, situation ak bu mën di doon, sa xalaat dara war koo trahir. La nga doon wax démb daa war a dëppoo, te loolu mooy gor, loolu la ñu sëñ Abdoulaye wax.
Léegi activités yi ci département Mbacké nan la demee woon ci week-end bi? Gis nañ yëngu-yëngu yu bari na, dégg nañu PDS lu ñu doon def dëgg-dëgg.
PDS dañoo ñëwoon Mbacké.
Ñan ñoo ñëw?
Ginnaaw bu ñu wëroon Sénégal yépp ci délégation boo xam ne sunu frère Saliou Dieng moo ko jiite, nekk chargé de mission bu Karim Wade, nekk tamit secrétaire général adjoint bu Abdoulaye Wade, bi gérer lépp luy structure parti bi, gérer lépp luy mouvement de soutien, jug joxe information bu ko Abdoulaye Wade yónni ci Sénégal, mu ànd ceeg Famara Senghor ak Pape Gueye pour ñu wax ñu ne ñoom kat dañoo war a jaay suñuy carte, xam kenn ku ci nekk ca dëkk ba ku fa ëppale pour ñu jiital la nga nekkal fa parti bi. Loolu moo leen fi indi woon.
Dañuy jaayaat carte yi.
Dañ ko information mooy première tournée bi. Ñun information rek lañ doon joxe, nit ñi yëngu, jaayaguñ. Li riir gi yëpp joxe information la, ñëw ne leen Abdoulaye nee na dañuy commencer jaay carte bi, carte yi nii la mel.
Ba ma ne ndax yàq nga ne PDS nag doole ji mu ngi fi ba tey?
Xam nga doole ji moom mi ngi fi wala nekk fi ba tey, mi ngi dépendre ci Sénégalais yi seen bëgg-bëgg ci PDS. Bu leen PDS gën
Mais yow xam am na loo ci xam, ndaxte Abdoulaye Wade ba muy nekk président ak ba ko gars yi doon jàppale, fi la la fekk, tey fi la la fekk. Defal
Li ma ci xam daal mooy démb bi ñu yëngoo, ña fa nekk nee nañ PDS bu bëggee mairie bi dana ci jot.
Mairie ban la, Mbacké?
Waaw, te xam naa ne du yomb.
Ngeen seen candidat ci mairie bi kan la?
Waaw, bu ñu renouvelé la ñu xam ko, kon moom la parti bi jiital, ki mu jiital moom la ñëpp topp ci ginnaawam ñu jël dëkk.
Bëgg ngaa jiite?
Bi ma juddoog léegi jiite rek laa def, bi ma juddoog léegi. Waaw, Dama bul département Mbacké, maa jiite woon étudiants yi université bu Dakar, département Mbacké.
Instant yii kan moo jiite sëñ Cheikh?
Collectif des élèves et étudiants de Touba Mbacké, maa ko jiite woon université bu Dakar. Maa jiite woon CEDEM, coordination des élèves étudiants pour le département de Mbacké, pour le développement de Mbacké. Iba Gueye nekkoon ko, man ma jiital ko ndaw ñi. Yoroon communication bi ministre Moussa Sakho ne ko ci parti bi. Jiite ndaw yi Abdoulaye Wade ci Mbacké boobu ak léegi damay jiite. Loolu la Yàlla dogalagum.
Kon xanaa mën nañ dégg Bamba maire, Bamba Thioune maire, mën nañ xaar Ahmadou Bamba Thioune maire bu Mbacké kon.
Man bëgg naa doon sax président de la République te day neex. Ahmadou Bamba turandoo Sëñ Tuubaa, président de la République Sénégal day neex rek. Ba ci Ahmadou Bamba Thioune président de la République, bu ko yemale ci maire.
La déggee bu baax.
Xanaa boobaa da ngay génn PDS.
Du ma mës a génn PDS, sama
Ah ok.
Bul wax loolu Bamba.
signature éternel wadiste la. Man PDS laa gëm.
VAR yaa ngi fi de.
Non, xam nga pourquoi ma koy génn?
Doo mas a génn PDS.
PDS mooy sama parti, ma koy génn. Man damaa gëm ne je suis un actionnaire du PDS, man je suis un éternel wadiste. Waaw, le wadisme nag danañ ci mës a waxtaan. Wadisme doctrine école.
PDS est-ce que nekkul li leen gars yi di wax loolu moo am papa yaay doom rek mooy dox ba léegi?
Débat bu rëy la doon.
Non, xam nga papa yaay doom, ñun dafa am loo xam ne ñu baal ma, complexe d'infériorité la. Pas ci yéen ñi koy laaj, mooy ci perception bu nit ñi am. Bu dee bitim réew lenn li dafa baax, waaye bu dee Sénégal ñu dañu am jafe-jafe. Bill Clinton laataa muy nekk président, papa yi George Bush mooy président. Bill Clinton ñëw te fa la ñuy taggee démocratie. Pare doomi papa yi George Bush, George ñëw, George Bush mooy diggante baay ak doom. Clinton rek a ci dox. Léegi pourquoi ñun Sénégal amuñu droit Ablaye Wade am xam-xam liggéey Sénégal, ñuy dem doomam di militant nekk PDS, keneen ñëw ñu am droit moom jàpp ne mën naa changer Sénégal, ñu ne duñ ko ko jox. Te bu dee États-Unis ñu ne démocratie la. États-Unis laa la wax, 52 états. Loolu na ko gars yi di bàyyi xel. Papaam ak doom ji yëpp nekk nañ président, kenn ci dox. Pourquoi ñun Ablaye Wade, Macky Sall nekkul ki ciy dox, Karim nekk président? Damay laaj rek.
Xaw ma bëgg, xaw ma bëgg naa doon candidat wala bëggut a doon candidat, mais daal lenn am na nay génn di wax ak sénégalais ndax nit ñi di ko mën a bàyyi xel.
Xam nga noonu du na génn di am wax ak Sénégal yi. Li am solo mooy bu ñu eggee ci xëccoo, ñi jàpp ne moom la ñu àndal nañ ko votel, ñi jàpp ne keneen la ñu àndal nañ ko votel. Ki Sénégalais yi ki ci ëpp ki ñu votel mooy falu.
Dama ko votal day ñibbi si Bamba.
Mais Bamba nag non xam nga non
Question boobu mënu ma ci am réponse bu leer lu leer.
Ñun bu
Mais ñibbi si
non
ñibbisee ak ñibbisiwul yëpp, bu ñu ko defee candidat moom la ñu votel.
Karim Wade ci nan, ñibbi si Karim Wade ci nan lañ koy teg quoi.
xam nga tamit yéen li ñu leen di bëgg a jiiñ, li ñu leen di jiiñ mi ngi bëgg a
Man c'est ça mon problème Bamba, man
Non, xam
doon dëgg.
mënu ma ci am lu ma leer parce que ñi ko doon bañal ñoo fi nekk ba tey.
Yàlla na yoon di dox, bu yoon doxee ñu teg mbir yi ci yoon.
Yoon moom xam nga ne comme que doxul ba ñetti at des, ah yow yaa ko wax, comme que doxul ba 3 at desale, est-ce que dana doxati?
Kon daa jeng. Waaw, Yàlla na yoon, Yàlla na yoon dox, bu yoon doxee mbir yi jaar yoon, ñu dem élection.
Mais Bamba, baal ma sax bala maa fàtte question, mais gisoo Sénégal fan yi fi mu tolloon, situation bi Sénégal tolloon nii, Karim Wade
Dégguñu ci Karim.
Ban situation?
bëgg a doon, mais ay yow Bamba, yow xanaa da ko dëkk bi
Ah dëkk bi tàkk ñu ay nit ñàkk seen
Bind na
tàkk yow
bakkan.
ñaari communiqué pour soutenir Ousmane Sonko.
ay nit ñi waxuma la bind communiqué pour soutenir Ousmane Sonko, mais na génn.
Communiqué waat lañ gis na ñun xanaa si.
Xam nga Sénégal dañoo nam mu visage u Karim Wade.
Mais yow ñi nga ci dégg ñëpp, Abdoulaye Wade sax communiqué la bind.
Non, Ablaye benn moment génn na, gis nañ gis na waa gis nañ benn.
Non, ci Sonko bi ñëpp ko yow.
Non, gis nañ communiqué
Non, attends, attends, attends,
Non xaaral nag, non
Ablaye Wade moom
ça non,
gis nañ.
ci affaire Sonko bi, gis nañ communiqué Ablaye Wade.
non, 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 man cellule com bu PDS laa bokk. Ci ñiy génne, ci ñiy liggéey ci
Waa taxawal rek, non bu non
Waaw, gis nañ communiqué Ablaye Wade.
communiqué laa bokk.
bo waaye
Abdoulaye Wade communiqué la génne, Karim Wade communiqué la génne.
bul dagg sama, mais Karim Wade fi mu ne nii fi ak situation yi
Ñe Mburoog Sow communiqué sax la génne.
Mburoog Sow daa génn wax de.
tollee mu soo génn na wax de.
Bi mu tiitee la wax, waaw.
Waaw non mais moo tane Karim Wade bi nga xamante ni bëgg naa doon président Sénégal te gisuñ ko mu génn wax.
Egg ñun tiituñu. Non, ñun non, non, mais génn wax.
Ak fi jamono toll nii mu bëgg a doon non taxawal rek Bamba.
Non, non, mais non, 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 pourtant yéen kon yéen xam nga yéen ñun yéen dafa am nu ñun yéen bokkuñu ñu perception. Ñun
Non,
Non Bamba,
dañoo gëm ne
xanaa
ñun ay sénégalais lañ di
mais du gëm nga
comprendre ñu ne
dégg kàddu sénégalais
de,
waaw, comprendre nañ ne parti bi
yi.
mais xam nga courage, courage xam nga weesuwul courage.
lee dafa
Waaw.
Li ñuy wax dañ ne la les paroles s'envolent, les écritures restent. Ki am courage bind signé kooku waa jeex na.
Mais loolu c'est de la communication sax, mën nañ la ko nangu tamit.
Communication boobu ngeen jàng, loolu ñuy wax dañ ne da ngay soit da ngay génn ci vidéo wala ci rajo yi wala ci bind bind na, loolu lépp ci communication la. Ay photo sax communication la, taf benn photo.
Non te nag c'est nag le commune loolu noonu Njaay ñu ngi naan Karim Wade bind ko sax, Abdoulaye Wade moo ko bind, dégg naa ko fi.
Waaye ñi ko wax sañ nañ ko. Ñun ñi nga xam ne ci ñun la bokk bind ko, ñun loolu doy nañu.
Gars yi de nee nañ Abdoulaye Wade moo ko bind.
Waaye ñoom sañ nañ ko, xam nga loolu mooy liberté ak choix. Man nangul naa keneen parce que bul fàtte ne am na ci ñoo xam ne sax mag Karim Wade neexu leen, dafa ñu am comme ku mel ne Bouba Ndour daa am complexe Karim Wade.
Baal jàmbur
Ah yee yaa ngi
Non, j'ai le courage de le dire, man je dis ce que je dis librement. Li may wax ni bind naa ko.
mais gisoo ne complexe bi si Karim Wade la njëkkee, parce que moom boobu ba léegi sénégalais yi gisuñ ko, dégguñu ko.
Foofu laa ko bëggoon a waxee. Non, non, ak maa neexoon tey ji ma am occasion toog foofu noonu seen ñoom. Foofu laay gën a nekk à l'aise parce que li ma bëgg a wax foofu laa mën a jàkkaarloo moom wax ko. Waaw, foofu laay gën a nekkee à l'aise wax ko.
Bamba, baal jàmbur waaye ku nekk Sénégal nag da ngeen di bàyyi nit ñi wax seeni xalaat, loolu dañ ñu koy nangu, xam nga réew mi bu ñu demee ba
Wax dëgg ne.
Non, yow non, dafa nag boo ma waxalee sama wax kay, man nee naa loolu laa nangu.
toog.
Man damaa nangu ne nit ku ci nekk sañ ngaa farak ku la neex. Man aw ma jafe-jafe yooyu. Sénégal li ma ci gëm mu am ci solo mooy na doon juif, na doon animiste, na doon chrétien, na doon jullit, kum ci mën di doon, kum ci mën di doon baax na. Li am solo mooy les compétences et les mérites nañ ko choisir noonu. Waaye ki war a jiite man teguma ko ci ay lii la wala lii, man nekkuma foofu. Léegi nag nañ nangul nit ñi ñu xool ki leen doy ñu ànd ak moom. Ku ñu àndal baax na.
Bamba, lii bi waxtu bi daanaka jeex na, mais am na benn question bu ma intéressé. Gis naa la fan yee nga nekk ci, xam naa benn formation la pour gën a yokk seen xam-xam ci wàllum politique.
Dañu gis ne niveau bi dafa baax trop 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 ci débat bi ci politique. Loolu pour yow lan moo fa mën a jëlee? Ndax ñi nga xam ñooy soog di juddu, mën nañ ko lim fii ci Touba, ñi fi gis ñu dugg ci politique, liñ ci gis ci wax wala ci jëfin daawul doxee noonu, xam-xam daanaka amatut.
Waaw, xam nga loolu nit ki la, dafa am loo xam ne merci, jërëjëf, di leen jaajëfal ñooñu nga xam ne ñoo ñuy former en leadership politique, muy fondation Friedrich Ebert, nga xam ne ñu bëree fa concours la woon, ñuy tànn 36 jeunes, Yàlla dogal ma bokk ci, ginnaaw boo xamee ne Parti démocratique sénégalais moo déposé woon sama candidature, parce que ñoo ko ñu lettre de recommandation ñoom la, ma jàlloon ko ak yeneen parti Pastef, réew mi ba ci nguur geeg ñëpp. 36 lañ ñu bokk ci société civile, ay juristes ak yëpp, ñu ñuy formé ci 10 modules leadership politique. Moom lañ jeexal nii ak art oratoire, ni ngay waxee, ni leader bi waxee, ci 10 module mu war a jeex décembre. Léegi nag loolu noonu ñu doon def, lenn lay wane, ndax da nga ko ci xamee mooy xam-xam moom du doy. La yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, jar naa dem ba Chine. Maanaam nit ki moo war a xam ne lenn lu ci nekk ci jamono rek, ñi ci mënante mooy ñi ci gën a gëstu. Tey journaliste bi ci wàllu journalisme da koy jaral mu dem yokk xam-xamam, loolu donc moo koy may, ndax moom lay jariñ. Politicien bi jàng yokk formation, moom lay jariñ, jariñul keneen. Loolu nit ñi war a xam, ndax du jariñ keneen. Nga am loo xam, ñëw taxaw jàkkaarloog askan wi di wax ak ñoom. Kii xamut ñëw di wax, yéen ñaar ñaar lay wane. Mooy ki xamul moom gars yi danañ àtte, ki xamit gars yi danañ àtte, loolu rek la, du leneen. Kon da koy jar jeunes yi dem formé wu ji, surtout les jeunes ci politique, boole ci parti yi, na koy jar choix yi ñuy def ñu teg ko ci njàmm xam-xam, dana jariñ lool te dina dimbale, ndax politique bonut, defit ngi la. Ndax yi ñu ciy wax di ci xas nit ñi ñëpp, mi ngi ci ñoo xam ne politique wuñ. Da ngay dégg ñu ne dañoo këpp kees. Boo demee ci kaso yi, ña fa ëpp këpp kees du ñuy politicien. Boo waxee dañoo mën a wax lu dul dëgg, ñi dàq wax lu dul dëgg politique wuñ. Chaque jour nga am xarit boo xam ne du wax dëgg. Bu loo fi wax rek mi ngi ci nit, mooy baax, nit mooy sëkk, nit mooy am melo. Loolu nit la rek. Nañ ñaan ba nit ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci askan wi di dem ci wàllu politique, mu doon nit ñoo xam ne ku leen xool doo am looy xebet ci ñoom, te loolu Sénégal a ciy jariñ.
Ndax xam-xam boobu nga xam ne suñu borom dogal na am nga chance, yow ñu ngi la koy yokku, yaa ngi koy indiwaat au niveau de la base, di ko jox de la base, di ko jox gars yi nekk fii, parce que c'est important li may wax nag. Au niveau local moo tax may wax.
Waaw, xam nga di ko joxe, xam naa daal maa ngi participer, ndax Yàlla daa def ma doon jàngalekat. Xam naa ne daal ñi Yàlla di dogal ñuy jaar sama loxo, li ma jàpp ne am na lu ma ci xam, luñ ma ci xamal ci fi ma jaaroon, ci loxo ya ma jaaroon. Maa ngi jéem mu law ba yegg ci ñoom. Jàpp naa ko di jéem a wane image boobu ci man ba duñ ma xool di yàpp parti bi may dox wala di ko xeeb. Loolu daal jàpp naa maa ngi koy def.
Bàyyi la kon nga tàggoo, émission bi jeex na.
Waaw, tàggoo bi mooy jaajëfal ñëpp, di am mbégte ak contentement ginnaaw bu ñu ñaanalee xalifa général des mourides sëñ Cheikh Jëm ak Sénégal ñëpp. Ñaanal sama président, le président Abdoulaye Wade, le démocrate au cerveau le plus puissant de Dakar à Johannesburg, l'homme exceptionnel, l'homme au cœur, au grand cœur, le généreux, l'humaniste Abdoulaye Wade. Waaw, non, Abdoulaye Wade moo toll noonu te ci situation yi wane na ko. Di ko ñaanal sunu
Am na terme boo wax ne loolu xam naa ne man moom faaw ma ñëw seet si la, ñu toog ñu waxtaan ci. Loo wax sànq, wadisme nga wax.
Le wadisme, doctrine wadisme. Xam nga ñu bëri wadisme boo ko déggee sant bi lañ, mais wadisme doctrine la, école la, dafa am lu mu jàngale, ñu war cee gëstu xool naka la def ba mbir yi waaw.
doon important parce que Abdoulaye Wade Am na fu mu jaar ci politique bi egsi fii. Jot naa ne tey jii ndegam mu ngi dund, waroon ñu mën a jàngal, xamal ñu mooy kan ak fi mu jaar.
Non, xam nga ñu bëri dañ ko rii, mais ñun ñi ci nekk xam nañ ko. Xam nga PDS dafa am institut. PDS boo fa demee dafa am institut ñu joxe cours, mooy institut libéral. Nit ñi nag loolu duñ ko xam. Mais PDS boo fa demee am jour yoo xam ne jàng la, mooy nga ñëw di def cours, ay professeur di la jàngal ci wàllu géopolitique, ci wàllu économie, ci wàllu justice, ci wàllu loolu dafa am cours, ay cours.
Ñuy jàngal leadership ak développement personnel.
Lépp dañ la koy jàngal.
Ñi ñuy jox exemple ci Afrique, turam daf ciy figurer à chaque fois.
Mais Abdoulaye Wade
Xam nga ñu mel noonu kon war nañ ci mën a gën a.
Bu Abdoulaye Wade, nit ñi ñoo ko xam. Dama ne la c'est le démocrate le plus diplômé du Cap au Caire. Abdoulaye Wade, mathématique bi may jàngale may na ma ci livre boo xam ne moo ko bind, plus de 500 et quelques pages. Moo tax xam nga xamuñu sax dimension nit ki au delà de niteem, xolam. Te li ko wane mooy ñi ko fi xeex, lu ñu ko yàqul, dem nañ ba reconnaître ne nit ki lañ jàppoon ci moom ak li am bokkul. Yàlla ko fi Yàlla bàyyi. Di ñaan nag jàmm am Sénégal, te ñu xam ne Sénégal jàmm ko jig, réewum teraanga la, teraanga googu nay feeñ ci kanam yépp, te jàmmi xol yi ñu koy suuxat ci ñun ba mu law ci ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Bamba. Pape, ñu bàyyi la yéen nga tàggoo.
Waaw Birane, di am mbégte ak contentement di jaajëfal sama waa ji Bamba, di ko wax ne vraiment waxtaan bi am na solo, di lancer benn message ci Sénégalais ñu bañ a déglu ñi nga xamante ne ñoom ñooy genre Madiambal Diagne yi. Man Madiambal Diagne moom dama ko yàgg croire, mës a bokk ci samay mës a bokk ci samay mbir, parce que am na loo xamante ne normal jaaduwul ak lu dëkk bi métti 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 ak lu coow politique tar tar tar, am na loo xamante ni day dépassé politique dugg ci leneen.
Pape, bàyyil jàmbur bi waaye.
Te boobaa boobaa jar Madiambal Diagne waay dama bàyyi Madiambal Diagne, ñëpp xam nañ fu mu féetee.
Moom politique nag, journaliste la, information lay joxe, teg ko ci ay fait.
Birane, bàyyi ma. Yaa ngi dégg, mu nekk loo xamante ne dama koy lancer, dama ci lancer benn message ba pare di ci insister ne Sénégalais jël seeni responsabilité. Ku ci nekk am nga droit far fu la neex, waaye nañ xam ne lu fi maam yi bàyyi woon muy rafet ba tey, nañ continuer ñaan Yàlla ba rafet, muy rafet ba àdduna bi tukki. Di ñaanal encore une fois Serigne Mountakha Bachir, Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Di wax Sénégalais encore une fois nañ jug rendre Serigne Mountakha hommage, jaajëfal ko, wan na ko ñu ngi sa ginnaaw. Mbàkke Bàlla, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, jërëjëf. Di gërëm nag, bala maa fàtte, di gërëm baax yaay Couture, soxna si moo jaar fii ci yére bu rafet bi, jaajëf.
Baax yaay kuti dañuy ñëwal ñëpp su bëggee kon ñëpp di ko tudd. Bamba, kon sant nañ la, gërëm bu baax a baax ci wuy si bi nga wuy suñu invitation. Démb si guddi rek lañ ko jot mu ñëw, parce que am na ñeneen ñu bëggoon a njëkk waxtaanal. Ni mu waxee sànq, parti bi yëngu-yëngu yi ci département bi tax mu xat lool, mënuñoo ñëw. Moom mu jël engagement ne faaw mu ñëw def ak ñun émission bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci disponibilité bi. Leneen loo xamante ni Bamba wax naa la ko, xëy na bu ko nit ñi déggee danañ jàpp ne far ak yéen wala dara. Li ma la wax ne li ñu war a xamante Abdoulaye Wade, c'est important, parce que réew mi moo toll foofu. Ñun bi man bi ma doon bi ñu nekkee école secondaire di jàng, amoon nañ professeur boo xam ne daanaka daan ñëw di wax ak ñun ci Mamadou Dia ba cours bi jeex. Mais malheureusement li mu daan wax ñun daaw ñu ko bàyyi xel. Mais da nga ñëw ba jamono tey ji mu laaj loolu, nga dellu ginnaaw xam ne kii li moo tax mu ñu doon wax lii. Te bu fekkente ne ñun dañuy jàngal université chaque jour dañuy wax ay leader di tudd turu Abdoulaye Wade, yoon la ñun ñi dëkk ci réew mi ñu gën a xam kooku fan la jaar ba egsi fu mu egsi.
Di ngeen jot invitation.
Lool rek moo tax mu wax ko nag.
Di ngeen jot benn invitation ci lu ñuy waajal ci moom.
Lool waaw, loolu rek moo tax mu wax. Incha Allah kon ñu ngi xaar loolu. Sant gërëm mboolem ñu ñuy topp ci émission bi di Café Siweul. Am mbégte trop àndoon ak Bamba ne joxante ak yéen dig daje beneen altine incha Allah rabbi.